Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, waaye di ko sàkku ci yéen, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan seen site bii di TV Junudullah. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax, di leen wax tey ñëw nañ ci bis bi nga xam ne moom la ñëpp doon xaarati. Xam nga Mamadou Diouf radiyallahu anhu wa ardaahu dafa nekk góoru Yàlla goo xam ne ay mbiram déedéet kenn mënu kaa yemale. Chaque jour rek wala saa yu ne rek am na loo xam ne war nañ leen ko wan ci bi ëtt bii di ëttu Mamadou Diouf radiyallahu anhu wa ardaahu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ko baaxoo di ko seetaan saa su ne, tey ñëw nañ fii wala ñëwati nañ tey ci seen daara Mamadou Diouf. Tey nag xew-xew bu màgg amatina, muy xew-xew boo xam ne alquran moo ayeeti. Alquran xam ngeen ko. Tey jii ñi ngi ci guddig laylatul xadiri, comme ni ko alquran waxee, xayru min alfi shahri. Tey nag ñi war fee wàcce ay kaamil, def fi ay ñaan. Moom ni ma ko waxee rek, àdduna bee ko tax a jóg, waaye nekkute kenn rek wala ñaar. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Ñii ngeen di gis ci biir mbaar mi yëpp alquran la ñuy jàng. Ni ngeen ko gisee ci vidéo bi, noonu la amee. Amut loo xam ne dañuy wër di ko montage, déedéet, du am. Fii mooy ëttub Mamadou Diouf radiyallahu anhu wa ardaahu. Ñu ngi ziyaara bu baax a baax sang bi, ñu ngi jégalu li ñu koy yéex a ziyaara, waaye ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax, di ko jox wàccu waayam, di ko ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla yàggal ko fi te may ko wér bi jaay seydil karim salawatullahi alayhi. Mbokk yi, ñi ngeen gis nii ñëpp nag ñi seetaan mooy daara Mamadou Diouf. Ñi ñëpp alquran la ñuy jàng tey. Yaakaar naa tey li fi nekk ci alquran ak ay salaatul fatiha, astaghfirullah, ak ay laa ilaha illallah, kenn mënula wax nu mu toll. Loolu yëpp rek bis bee ko waral. Mbokk yi nga xam ne seetaan ak a déglu TV Junudullah, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di leen ziyaara bu baax a baax, ñu ngi jégalu nag bu baax a baax, ñu ngi jégalu. Di nuyu suma caméraman bi nga xam ne moo fi nekk, muy Alaaji Mor, maa ngi koy ziyaara bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, ndax liggéeyam rafet na lool, teg na ko ci yoon. Mbokk yi nga xam ci ak déglu, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Di leen wax rek tey journée tey bi loolu la ñu ànd ak yéen ci ëtt bii di ëttu Mamadou Diouf radiyallahu anhu wa ardaahu. Xam naa dañuy continuer ak yéen ci suba gi la ñu commencé, waaye jàpp leen ne ba suba ci heure bi ñu ngi fi, ndax tey la laylatul xadri xayru min alfi shahri, nu ko alquran waxee. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ñaanal Yàlla, waaye di kontaan lool, di wax tey journée alquran, alquran moo aayee. Alquran nag bu aayee du am app, kenn du la mën a wax ne tey fii la ñuy yem, waaye ñu ngi fi tey ba suba ci heure bi ak yéen, yéen ñi nga xam ne yéen ko baaxoo di seetaan muy TV Junudullah, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax. Salaam.
Léegi mën naa la laaj benn question léegi, comme ziyaare bi, ñaan bi daal, léegi kañ lañ ko sosoon ak léegi lan moo taxoon sëriñ bi sababu pour def ñaan bi?
Waaw, mbokk mi laaj na benn laaj bu am solo. Yéen ñi nga xam yéen seetaan TV Junudullah, dafa laajte ne kañ la ak maanaam lan moo waral ñaan gi ñu koy def wala ziyaara bi. Déedéet, ma ne ko ñaan la, ñaan gi du kenn kese, ñëpp la, ndax Mamadou Diouf radiyallahu anhu wa ardaahu ay mbiram moo toll noonu. Ndax bu ñu yëkkatee moom ci dara rek xamal ne lu màgg la. Waaw, noonu la toll. Kenn ku nekk na nga toll rek noonu lay toll. Kon mbokk mi dafa laaj mu ne kañ la ak lu ko waral. Li ko waral lenn kese la, mooy askan wi wala àdduna bi moo waral mu jóg, ndax bu jógee rek la ko jóg du nekk lu loo xamante ne nii kenn la wala ñaar la, li ko yëkkati lu kawe la. Kon mbokk mi nee na ñaata yoon, xam naa tey mooy ñetteelu yoon boo xam ne ñu ngi koy def, troisième fois boo xam ne ñu ngi koy def ci ñaan gi muy Mamadou Diouf radiyallahu anhu wa ardaahu. Kon mbokk yi nga xam ñooy seetaan, nañu xam ne tey la bis bi nga xam ne la ñuy defaat, mooy troisième fois bi nga xam ne lañ koy def ñaan gi sag weeru koor. Tey nag dafa tombeek jour laylatul xadri, loola tax nag tey mu yéeme ba nga xam ne macha allah barakallah. Mbokk yi ngi seetaan tey TV Junudullah, yaakaar naa da ngeen kontaan tey, seen xol dana sedd, ndax ni ñuy ànd ak yéen ci bëccëg gi noonu la ñuy ànd ak waat ak yéen ci guddi gi, ndax am na ay ñaan yu ñu fi defaat, waaye am na danañ màggal guddi gi ci sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ni ko sang ba waxee woon, mu ne guddi gi laylatul xadri du guddi gi nga xam ne moom la yonent bi, déedéet, guddi gi guddi suñu guddi la, ñun ñu ñoo ko moom, ndax lu tax ñun ñooy sàkku ju yiw. Kon yéen ñi nga xam ne yéen seetaan TV Junudullah, na ngeen bàyyi xel ne yéen ak ñun ñoo bokk yëf yi. Kon yéen ñëpp na ngeen jàpp rek te xam ne ni ngeen nekkee foofu di ko seetaan noonu ngeen nekkee fii. Jàpp leen tey dara dul ump ci TV Junudullah. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di kontaan, waaye di leen ñaanal jàmm, di kontaan lool ci ànd bi ngeen ànd ak TV Junudullah.
Xam naa di ziyaar mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk tey. Yaakaar naa bis bi liñ ci soxla rek mooy ñaan. Loolu ci sang bi, loolu ci sax sang bi laaj. Neen daal lépp lu waaye man ci ñaan na ko def ci jour bi tey incha allah.
Léegi ma doon laajte, léegi gis nañ tey gaay yi ngi indi seen berne, ñi ñi ngi indi seen jëf daal, ñi ñi ngi indi ay xéewal si bis bi ak bis bi ni mu tombeek Laylatul Qadr, lan moo waral loolu?
Waaw, li ñuy wax bis bu màggee rek, maanaam mbir su màggee rek wuyu boromam. Dafa tombeek tey jour Laylatul Qadr yi, ñëpp a ngi indi ay berne. Lu ko waral rek mooy Yàllaa ko waral, ndax ñoom li ñuy def mooy dañuy sàkku ci yiw. Yiw nag du doy, ndax loo ko mën a sàkkoo rek da nga koy sàkkoo. Ñii ñi ngi def ay ñaan, ñii ñi ngi jàng alquran, waaye ñii tamit ñi ngi indi seeni alal di ko def ci ëtt bi, ndax ëttub Mamadou Diouf radiyallahu anhu wa ardaahu moo mel noonu. Leen lu nekk rek am na nu ko nit di sàkkoo tiyaaba, ndax tiyaaba du doy. Looloo tax nag tey ñi ñëw fii ci seen bis bi, war leen ànd ak yéen tey ci journée bi, nga xam ne lépp yéen ko moom, yéen ñi ci seen TV Junudullah, yéen a moom lépp. Waaye bu leen fàtte ne rek abonné leen, ndax ngeen mën a gën a am ay vidéo yi fi jàll, nga xam ne su ëllëgee dara du leen rate. Lu ngeen dugal rek, lu ñu dugal rek incha allah da ngeen ci gis incha allah. Te TV Junudullah ni ñu ko waxee rek mooy ahlul Junudullah. Ahlul Junudullah mooy soldaar Yàlla yi. Soldaaru Yàlla nag liggéeyam yemul ci benn place. Soldaaru Yàlla liggéeyam yemul ci benn place, fépp la. Fépp fu ko askan wi soxloo wala fu ko àdduna bi soxloo rek, incha allahu rabbi TV Junudullah dana fa ñëw wane leen li nga xam ne moo fa nekk, te danañ ci def ay liggéey yu am solo. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm.
Waaye léegi ñu gis ne si daara ji am na ay xale yu ndaw, ñi ñi ngi jàng Yaasin, ñi ñi ngi jàng xul wallaahu, ñi ñi ngi jàng kaamil. Lu waaye man daal mu ngi koy def daal ci jëmmi Maam Modou rek.
Radiyallahu anhu. Waaw, gis nga li mu wax, nee na ay xale yu ndaw ñi ngi jàng alquran, ay xale yu ndaw ñi ngi jàng Yaasin. Seetal liggéeyam bu rëy ba mu liggéey ak ni mu toll, lépp lu gis rek ay xale koy fondation. Moo tax tey boo fi ñëwoon da ngay yéemu. Liñ leen di wan ni moo nekk, amul réel, amul loo xam dañ ciy jéem a montage, déedéet, lépp réalité la. TV Junudullah mooy doxee noonu. Ay ndaw ñoo ko sos, ndax salawaatullahi alayhi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba mu nekkee di woote, ñen ñoo ko njëkk a wuyu si? Ay ndaw lañ woon, ay jigéen ak ay ndaw ñoo koy woote. Kon ndaw lépp lu mu samp rek day màgg ànd ak moom mu jëm kanam. Kon ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey di ay ndaw, di jàng alquran, ñii di jàng Yaasin yi, ñii di nekk ci salaatul faatihi yi, ñi nekk ci istixfaar yi, ñi nekk ci laa ilaha illallah yi. Ñoom ñëpp ni ñu koy waxee mu jëm ca kaw, Yàlla nañ ko màggee jëm ca kaw. Ñoom ñi koy déglu ak ñi ko ci daan, seen mbir Yàlla na màggee noonu jëm ca kaw ci barke borom bis bi muy Mamadou radiyallahu anhu wa ardaahu. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax, di ñaan mbokk yi lu ngeen mën ci abonné na ngeen abonné, ndax mooy tax su ëllëgee yéen tamit ngeen mën a seetaan li ngeen bëgg ci TV Junudullah. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax. Xam naa duñu leen bàyyi nag, waaye danañ leen bàyyi ngeen seetaan vidéo ba ci kanam, ñu continuer yéen am yeneen yu ñu seetaat jël ko indi ko. Su boobaa dana gën a neex, ndax yéen lañ fi nekkal tey journée bi si journée bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Duñ leen bàyyi mukk.